Mu jaar ni kaay nga jaar ni.
Kon nag gaa yi tuubi leen. Kon nag gaa yi tuubi leen. Dem naa ba sax yow nit ki. Dem naa ba sax yow nit ki. Rey nit bu mag la. Su leen ku rey nit ñu rey ko. Su leen ku rey nit ñu rey ko. Sunna ate waa Qur'an. Dootoo dégg kuñ fi rey. Qur'an bi def ko seex mooy tax samay du jeex. Bon gi dañ na réew mi fépp, mag ak ndaw xuus ni ñëpp, ndaw ñi oomale ni xoor wu def ya goon raw. Jigéen ñaa ngi uuti far, góor ñaa ngi toj sabar.
Waaw, booy ñëw indaale ma benn carte bu 4 giga, dégg nga? Carte mémoire bu 4 giga, dégg nga? Waaw, sooy ñëw nga ñëw ñu jobaale fi ma nekk nii quoi, bravo, comme job la, dégg nga? Waaw, benn conférence laa nekk nii, soit nga dem labo wala ma, waaw, ba nga ñëw rek départ nga.
Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam Sopp nañ yow gan ñu sanku, julli leen
Waaw, dem na jëndi beneen, dama ko jox sax mu jëndi beneen.
Ahmad ya Rasulallah.
Maa ngi jàmm, sant rek, ça va bien. Man la Baye Sall, ma ne yor nga câble HDMI ah? Yor nga HDMI foofu ah? D'accord, lu muy jar?
Waaw kay.
Ah non, bu yem rek. Suñu appareil ah, mooy dem ci suñu appareil. Ñaata lay jar? Ah, 1500 ah. D'accord, yaa ngi place ba ah? Baax na.
Ngir nga gindi gaa ñi sanku, sopp nañ la, yaa di sang yaa diine lislaam, mooy ki taaral diine.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن استنى واسترشد برشده إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi teew ñëpp, di ziyaar ñi fi teew ñëpp, di bëgge ñëpp, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ku fi teew tey rek war ngaa wax alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, nege ni daaw teewoon nañ fii ci daara Multazam, ànd ak xale yi ñu jàngal ñu alquran ba bis bi jeex. Tey Yàlla mayaat ñu wér ak kartan guñ ko fekke. Ku ko fekke war nga wax alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, seetlu leen ne ngeen ni daaw ak ren ñaata nit ñoo ko fekke woon te fekke wuñ ko. Ñaata nit ñoo amoon kartan ak wér ba ñëwoon toog ci bâche bi te tey bi ngi hôpital. Moo tax nit boo xëyee yeewu ci jàmm, wàcc sa lal, faj sa aaju, ñëw toog, boo santul Yàlla doo gor. Parce que bari na ñoo xam ni bu ñu sañoon li nga am, bu ñu xëyee am ko. Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum dafa wax ni maa ngi dem Ndar te ñëw. Nee na li ci ajoo bëri, ndax dem Ndar te ñëw lu nekk xaj na ci. Kon mbokk yi, ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin ba ñu Yàlla mayee kàttan ak wér ba ñu fekkewaat bis bi. Ginnaaw loolu ñu ngi sant ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di tatagal ñëpp. Ñu ngi jiital ci sant bi nag Sëñ Mansour, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam. Parce que am na ñoo xam ni ci société dafay nekk farata ñu war leen ñaanal, parce que nekk gi ñuy nekk ci société bi sens la. Parce que koo xam ni bu ko Yàlla kartanalee dëgëral ko, Doomu jullit ñi jariñu ci, kooku ñaanal ko farata la. Kon yàlla na Yàlla kartanal ko daara ji, yàlla na Yàlla màggal ko. Man nag conférence ren bi li ma ci gën a neex, wax dëgg Yàlla, daaw bi may animé conférence bi dama ñaan Yàlla, te ñoom ñëpp dégg nañ ko, ma ni daara ji yàlla na am ay xaafis. Keroog bi ñu ñëwee informé ni ma daara ji am na ñu fi génne ñoo xam ne ay xaafis lañ, te ci conférence bi incha Allah dinañ ko wane. Mbégte boobu rëy na ci man, parce que mbokk yi, amul lu gën a neex nga am sa doom ñu def ci moom alquran ci dënnam ba mu mën a taxaw tari ko. Mais nag ak tarinam, ñoom Oustaz Mouhamed Diarra mi biñ ma seet see keroog, dama ni leen Oustaz Mansour, li tax may sawar ci animé conférence am mooy su ma commencé animé ba conférence bi di jeex du ma gañ ñi ñu may ree, ma ni du ma gañ ñi. Oustaz Pape Sow xam na li may wax. Maanaam